Ban moo la ci gën a neex?
Non, waxal Modou rek. Grave.
Ñu ne Modou rek.
Waaw.
Ah, Modou rek, Modou rek.
Waaw, Modou Faye.
Ah, amul benn bu la ci gën a neex ci.
Non, bon, nañ wax Modou Faye rek.
Ah, nañu wax Modou Faye rek.
Waaw.
Ah, macha Allah, am na lan moo waral retard bi? Madame moo la xojoon ci kaw lal bi wala?
Bàyyi loolu waaye.
Parce que Mamady moom amul chance boobu quoi, mais madame moo la xojoon wala?
Non.
Ah.
Dama xëyoon dem entraînement quoi.
Ah.
Waaw, après looloo tax.
Ah, macha Allah. Ah, Alaaji Bass, wane nañ fi ñaari combat, bon, tuusu Mamady Ndiaye ak benn combat tey. Xam nga moom Mamady Ndiaye, loo ñu mën a wax ci moom? Dégg nga li mu wax, ñu bëri ñoo xam ne da leen doon suivre, am lu mu jël ci ñoom ba ci ñiy bëri ba léegi ñu mel ordinateur rek ñooyu, loo ñu mën a wax ci moom?
Non, foofu balaa nga wax sax, parce que dafa wax wax ju am solo quoi.
Waaw.
Xam nga wax na ba tudduma si li muy wax. Mais li mu wax dafa am solo.
Waaw.
Maanaam làmb kenn mënu ko.
Waaw.
C'est-à-dire yeewu la rek. Waaw.
Xel.
Yeewu la rek. Am na kele boo xam ne si moom laa ko jëlee.
Ah bon, ban kele?
Waaw, mooy prise bi.
Ah.
Moom ma njëkk a prise làmb Fatick 2014.
Moom mii Mamadou Ndiaye.
Waaw.
Mooy téye loxo yi.
Dama dañuy bëre, moo war ko ginnaaw, mu tekki sama loxo bi. Bi muy tourné, ma dugal sama loxo gauche bi si ngemb rek, mu dóor ma fii brek ma. Mais ci saa si balaa maa jóg sax mun naa kele bi parce que si tànk yi la, maanaam sa tànk yi ni ñuy déplacé.
Waaw.
Mooy prise bi noonu lay doxee. Kon si moom laa ko jëlee. Te tey dem naa ba tey, li ma siy def sax moo ëpp li mu siy def.
Ah bon?
Mais technique am la. Kon Donc loolu mu wax noonu, man ci xale yu ndaw man.
Technique am. Kon àllarba yaa ngi koy fay àllarba wala yaa ngi koy jox àllarba ci technique boobu nga jël?
Waaw, c'est normal.
Ah.
Mu nekk nit ku mën bëre, nit koo xamante nit ku mën bëre la. Waaw, te itam aussi da koy teg si yoon. Am na lu bëri dañ koy roy si moom. Man dama ko yàgg a xam. Dama ko yàgg a xam parce que dama am sama benn gaañ bu may àndal. Ñoo doon bokk lal, mbokkam la muy Blaise. Kii xam naa ko boobu sax dajewuñ si làmb. Xam naa ko, dem naa ba wax ak yaayam ni boobu bu ñu doon def ay visite ci kii Joal bi.
Waaw.
Waaw, dañ ko doon fekk foofu.
Ah.
Waaw, mais vraiment.
Mu nekk ancien gloire quoi, toog foofu.
Waaw.
Mu nekk si Seen grand frère quoi.
vraiment. Nit ku baax la nag. Vraiment.
Nit ku baax la.
Waaw. Ki sama nijaay bi itam aussi dama ko doon fekk fee ne Liberté 6.
Waaw.
Daf ma doon conseil, nit ku baax la.
Bon, Bassirou Sarr.
Franchement, waaw. Miin naa ko, grand bi nag taxul ma miin ko à 100 %, waaw.
Waaw.
Mais dégg naa turam quoi, franchement.
Waaw.
Ñu nekk ay nit, waaw, ñu nekk ay nit yu baax quoi, vraiment. Jaajëf.
Macha Allah, loolu am na solo. Le champion Bass, dégg nga li Mamady wax, dégg nga tam li ordinateur wax. Loo ci teg?
Li ma ci teg mooy kontaante rek. Te suma waxu démb mooy suma waxu tey. Gars yi mos nañu ma defal interview. Muy som production Ablaye Diop.
Oui.
Mu ne ma mbor yi léegi noo leen jàngatee? Ma ne ko mbor yi de ñi ma ci mun a roy ne gis naa ci suma bopp.
Oui.
Muy Mamady Ndiaye ak Cheikhou Diouf bu sum.
Ak Cheikhou Diouf, ñoo xam ne boo leen di xool da ngay gis sa bopp yow.
Waaw.
Lan moo waral loolu?
Ci boobu jamono bi ma koy wax.
Ci boobu jamono, waaw.
Ma ne ko dañu bori ak seeni nawle, bori ak seeni morom ak seeni mag.
Oui.
Ak seeni rakk.
Oui.
Xam nga loolu. Te ba léegi boo gisee seen combat rek doo yàkkamte mu jeex.
Oui.
Ma ne dañu jàpp seen carrière, mettre ko en courant, jàpp ko.
Oui.
Te caaxaane wuñ ko.
Oui.
Ma ne moo tax bu ñuy bore rek damay yaakaar ne man mii may si
Micro tuuti, coach, champion.
Waaw.
Xawal kii micro bi, waaw.
Waaw, donc bi ma koy wax ak léegi xaw naa yàgg lool.
Xaw naa yàgg.
Ba ma dégg ne léegi ñu ngi def ci sax ne chaque année ñu xool meilleur lutteur ak ku gën a yàgg ci lamb ji, ñu koy defal ay sargal yu kenn xamul. Bi ma koy wax boobu loolu yëpp amul.
Waaw.
Te waxewuma ko ngir ñoom. Kenn di ci ñoom kii yoru suma numéro. Booba seeku seexu sax yoru suma numéro. Parce que man ni ma meloon ci bore bi ma bàyyee noonu laa mel.
Mooy.
Waaw, Lamine nag suma rak bokkuñu woon destination nu ñu doon kii. Xam nga ñëw nga fi nga jox ma ma lekk.
Waaw.
Naan.
Waaw.
Bi ma nekkee si loterie xaw ma loolu.
Ah.
Déedéet.
Maanaam daawoon lekk feneen fu.
Déedéet, lekkantu yooyu xaw ma ko.
Ah bon?
Dama fiiroon ci làmb, mais bu dee loolu Lamine bu ñu àndoon, man jinni laa ko doon wooyee parce que dara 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 kiiwu ko.
Dara safu ko.
Dara safu ko. Bu ñu ne bu ñu lekkee fii, bu ñu lekkee fii dee ci lay gën a lekk, te bu ñu demee ci géew ko ci lay gën a def résultat.
Mais yow boo génnee sa kër dootoo lekk ba keroog ngay dellu.
Déedéet, boobu jamono.
Boobu jamono.
Waaw.
Maanaam bi nga nekkee ci affaire yi quoi.
Waaw.
Bi ngay bëri.
Noonu laa jàppee woon sama bopp nag, noonu laa def ñëpp, noonu lañ mel. Gis nga kii. Ordinateur mii.
Waaw.
Bu ma xamee ne dina dem, dafa yor jikko mbor. Mbor dafay yor caacaayu mbor.
Waaw.
Caacaay boo xam ne du caacaay rek, waaye noonu lañ ko mën a tuddee.
Waaw.
Fekk na ma suma bérébu liggéeyukaay yi, daf ma doon romb foofu. Avant loolu sax, dañu éviter Marlooc. Ñu nag ñoom Pël Binte ak Moussa Ponto.
Waaw.
Bu ñu duggee ci biir géew gi.
Waaw.
Ak suñuy lépp ci li waral cosaanu làmb. Boobu xawma ko. Dafa ñëw yëkkati suñu loxo yi ñun ñett.
Ndeysaan.
Dem. Ma wax Paul ne kii kan la? Mu ne ma ordinateur la, ma ne ko mooy jël lamb ji.
Ah.
Kii moo bàyyi ñëpp ñu dugg ci si mbor yëpp nekk ci biir géegu mu ñu ñu sargal nii dañuy jox raaya bii. Ma ne ko mooy moom la Yàlla jox lamb ji.
Te noonu la amee woon.
Ah.
Te noonu la amee woon.
Noonu la amee woon. Boo ko laajee Paul Binta mu wax la ko. Ma ne ko kii kan la? Mu ne ma kii mooy ordinateur. Ma ne ko dina jël lamb ji. Ku sargal mag Yàlla nga sargal la. Ndax Yàlla mag du Yàlla waaye dafa yàgg ak Yàlla.
Wax jooju nga wax, da nga ko wax boole ci am loo def wala da nga ko wax rek?
Defuma dara.
Ndax am conviction ne.
Defuma dara. Dama ko def ci fair play, ci xol bu sedd laa ko waxee woon, ñaanal ko ko.
Très bien.
Mu am un jour mu fekk ma suma bérébu liggéeyukaay. Ñu nuyente, mu jox ma cër ba mu mot sikk, xaalis du dara. Mosuma may xaalis, mais bokk na ci mbor yi ma gën a favoriser. Mamadou Ndiaye noonu. Dafa am fulla. Dafa am fayda. Te gis nga sàcc sax moo gën a bon ci xeetu defin yi.
Waaw.
Waaye boo koy def sax defee ko ak fulla ak fayda.
Ak fulla. Damay dégg Leyti Sène, nga baal ma, Leyti Sène mu naan bu sàcc dee sa liggéey. Sama ñaari te portable bi bu tegoo fii, war nga leen mën a yóbbu, maanaam bu ma la gisati. Maanaam pour fekk si la si li ngay wax.
Voilà. Donc nag mu ne ma Grand Bass, mu ne ma am mook Madou Ndiaye yëpp def nañoo ko suma place. Madou Ndiaye combat bi daaw. Dal na suma place. Ñu nuyante. Mais kii la bosam njëkk. Mu ne ma mu saafante ak man saafante yu jox ma suma cër ba mot sikk.
Waaw.
Mu ne ma grand dinaa ñëw.
Waaw.
Gis nga bu muy dem rek ma ne ko kii mooy mbor. Du fi ñëwaat mais jox na ma cëram. Mais du fi ñëwaat.
Waxin la woon daal.
Waaw, du fi ñëwaat mais jox na ma cër bi ba mot sikk. Lii mooy mbor. Waaye boo ma bëggul sax bu ma won ne ñemewuma la. Boo ma ragalul sax, boo ma ñemewul sax.
Waaw.
Bu ma ko won.
Waaw.
Won ma ne yow rek laa bëgg.
Waaw.
Bu ko defee man su fekkee ne yooyu naa ay xam-xam yu bon sax dootuma la sooraale.
Wax nga dëgg de.
Ñoom ñaari def nañu ko combat bi am Mamadi amoon daaw. Dañuy ñëw ci cité ba fekk ma fa may liggéeyee, ñu fekk ma foofu ne Grand Bass. Ah, dama am combat, ma ne ko da nga daan.
Ah bon?
Mu ne dañu gisewaat.
Waaw.
Foofu nañ toll, man noonu laa ko noonu defee.
Waaw.
Gis nga fi ma dëkk ci
Kon man tam dinaa fa ñëw, ah, dinaa ñëw sa place kon.
Waaw.
Comme gars yi dañuy yolleeku. Te ñoom du ñu may butéel, du ñu may sunguf, du ñu may dara, mais man dinaa yolleeku ñëw.
Man Man bi may bore, mbor yi nekkoon, mbor yu mag yi nekkoon ci département bi yëpp dama leen joxoon cër.
Waaw.
Mooy Salifou Ndolet, Maam Jammaan, Ndem Sella Fa bi Felir, Alaaji Gay, Doudou Yaa Njéeme. Ku ci nekk dama doon dem ba ci sa et taataan ci yow. Un jour laa taxaw Foundiougne ba gis téléphone, mosuma gis nit ku toll noonu. Téléphone bu dëkkoon Kamataan doon wax ne téléphone boobu jamono ci xale.
Waaw.
Ma gis ko ci luuma ji, mot na 2 mètres et quelque. Ma ne ko kii kan la? Mu ne ma kii mooy téléphone. Ma ne ko lii est-ce que naka la ko nit yóbbu doon yóbbee teer?
Téléphone.
Kii bu muy bore takk ngem naka la ko nit yóbbee teer? Ma bàyyi suma lépp yolleeku dem ba ci moom, ma ne ko grand, mu ne ma naam, ma ne ko yaay téléphone, mu xool ma ni ci suuf.
Waaw.
Mu ne ma kii kan la? Basiru. Ma ne ko waaw. Ma ne ko yow naka la nit jaar pour jaar bi daan la?
Bu daal la, waaw.
Yoruma xaalis mais sargal ne naa ko ak moom.
Saafanteek moom ba ñu mel ni ñun buñ juddoo ba léegi dañu nekk.
Ndeysaan.
Man noonu laa doon def mbër yu mag yi.
Macha Allah, très bien.
Moo tax te terewul su ma jógee foofu rek, dugg naa suma koñes. Faa bi feeliir. Ndem si Yàlla mos nañ ma daan buba mu de sax moo ma daanoon feeliir. May jooy, fekk nag commissaire yu Foundiougne bi ñoo toog. Commissaire bi di ma muñ loo ko waa ne noppil.
Waaw, di la encouragé.
Booba Yékini moo ñuy xaar final.
Ah.
Mais bi ma ko jëlee rek, moo ma jël sax suma tànk. Ma jàpp ci ngemb bi nii, Senghor bi ànd ak man, ma toog. Ma ñëw di jooy ci cumikaay. Faa bi ñëw ba ci man ne ma suma rak, ma ne ko, mu ne ma naa, ma ne ko bàyyi jooy yi, lamb ji yaa ko moom man, mais dañ ko nangu ci biir géew gi. Ma ne ko nangu loolu mooy lan? Lamb bi moom ñu nangoo ci biir géew gi.
Waaw.
Parce que boobu suma xam-xam yeggul foofu.
Waaw waaw waaw.
Am jël ba pare ba ñëw ba ci biir géew gi ñu nangoo ko foofu, ma ne ko déedéet, loolu danañ ko waxaat man ak faa bi.
À suivre la, dina ci ñëw.
Ah.
Incha Allah, waaw.
Moo tax.
Waaw.
Ñuy dema leen faa.
Làmb dafa bëri affaire daal.
Waaw, gis nga ab kewel du gudd fan moo ko fa bàyyi, ab rabe moo ko fa bàyyi. May nag na rek rabe bu set. Waaw, mbor yi léegi bu lu ñuy def ancien mbor yi, man d'accord ma ci. Di daw mbor bi ba mu bu daw ancien lutteur bi moom mu xam ko rafetul.
Rafetul.
Parce que nit du ganaar bañ tuflee rek mu jàpp kon ñëpp jeex.
Waay.
Mais ñii nag wàccoo nañ ak séeréer yi, wàccoo nañ ak mbokk yi.
Ak seen i mag, waaw.
Li Tyson waxoon rek. Fii jàmbaar amu fi, ku ci Yàlla dimbale moo fi am.
Moo fi am, macha Allah.
Gis nga ba bés bi Siteu amoon barke demb.
Waaw.
Ñii yeyoo nañ ko.
Waaw.
Mais nag am na benn grand bu wax ne dañuy am gaynde muur ko deru muus.
Waaw.
Bu dee yeneen xeet yi ma ñëwee nag mooy joola wala pulaar mi nga xam ne ñooy suma kal.
Pulaar, waaw. Waaw.
Bu ñu amee ganaar dañ koy muur deru gaynde.
Waaw. Waaw.
Ñun nag loolu lañ mënal.
Waaw.
Mënuñu favoriser. Wax lañ mun rek.
Wax ngeen mën.
Olof yi ñoo au Mamadou Ndiaye jox ko mètre courant xaalis. Fayal ko saal. Mètre courant ko fi ngay luyee, fayal ko lépp. Mais bu dee ñun nag boo daanoo amul lu la dul yekk.
Dëgg la.
Day fontu. Kii day fontu làmb. Mun na làmb waaye dundalu làmb, waaye loxo ci poos nag xamuñu ko ñun.
Macha Allah.
Loolu mooy suñu defu.
Am na solo.
Mais ñu ñëpp ay champion lañ. Dañu war a dem.
Dañuy ñëw léegi si comme ni ñu def ak Mamadou Ndiaye. Am na benn élément ordinateur bu ñu préparé, mais laata loolu, El Hadj, en quelques mots, Ndiom Ñaal yéen a ko fi indi. Gis nañ ne ñu bëri léegi daanaka ñu ngi koy xaw a toppandoo ak yooyu. Fan ngeen toll ci projet Ndiom Ñaal? Est-ce que jàpp ngeen ne Ndiom Ñaal bi ngeen doon woote léegi ak yegg ngeen ci carrément wala am na lu des? Laataa ñu ñëw ci ordinateur, waaw.
Sant Yàlla am rek encore. Waaw, te di ci woo ñëpp rek ñu gis ci seen bopp. Ndax dafa yaatu. Te liñ ci wone encore dafa yaatu. Ndax bu ñu dalee ci ñoom Doudou Ndong, ñëw ci ñoom Mame Jamaan. Donc buñ ñu làmb yàgg nañ ko seetaan. Xam façon genre mbër yu nekk. Gis chute yu nekk encore. Waaye nit ku ne ak tolluwaayam. Buñ demee nag nañ làmb bëccëg, muy njom ñaal bi. Donc du tiraillement. Mais suñu papa yi dañ ci bokk. Suñu maam yi bokk ci, suñu doom yi bokk ci.
Dudu ataaya.
Ci la ci gën a neex encore mooy da ngay seetaan làmb, jullee timis sa kër.
Sa kër, waaw.
Nga ñibbi aisément.
Waaw.
Donc loolu terewut ñi nga xamante ñu ngi tëgg làmb guddi, mais pourtant ñu tëgg làmb guddi. Mais est-ce que li ñuy wone encore, njàng mi dafa bokk ci réew mi?
Waaw.
Table technique bi, y a des enseignants qui sont là-bas. Waaw, ki war a jàngale ak ki ñuy jàngale. Am na heure boo xamante ne buñ ci nekkee ci làmb 23 heures.
Mbër yooyu amu fi de, tegal ko même bu ko.
Day xaw a doy waar.
Tegal leen, xam nga mbër yi moom dañoo waar, ñoom mooy li Basir doon wax rek.
Mooy ataaya bi.
Ñoom gëmuñu ke gëmuñu.
Voilà.
Waaw, bi Ataaya J'adore bi, El Hadj.
ñoom ci seen bopp. Waaw.
Bi mooy ataaya J'adore.
Ataaya J'adore.
Donc bi mooy ataaya J'adore bi.
Waaw.
Bu ñu def émission yi dañ koy naan.
Ndeysaan.
Muy J'adore.
Waaw.
Ataaya bi J'adore la.
Waaw.
Suukar si.
J'adore.
J'adore la. Nu mu tuddati, naanaa bi. Naanaa J'adore la. Lépp J'adore la. Sooy def ak kii di ko naan da lay gën a wala gis nga. Acca demal jox leen.
Publicité ko rek comme du ñu naan.
Voilà, tey J'adore boobu.
Waaw.
Comme comprendre ma J'adore, est-ce que mun nga ma gën a expliquer man su ma nee J'adore rek?
Waaw.
Xam nga lan mooy.
Acca nañ ci ñëw, mais mën nga guuxu gum en attendant.
Voilà, ok. Voilà.
Acca kon ne ñu continuer vite fait, waaw, ñu yëg.
Vite fait, comme côté boobu dañ Côté éducation.
Merci Doudou, merci, jërëjëf. Merci Doudou.
Côté éducation. Franchement, 23 heures. Lamb door a commencé. Ñii xam nañ ci dara. Surtout ordinateur. Lamb bu dul leen bu jinne dugg na fa.
Donc bu ñu waxee ne actuellement kiy jàngale, bu ñu toogee ba 4 heures du matin, lundi mu war a dem école. Sa doom bi war a jàng, seetaan lamb jooju. Kooku aussi xam dafa xaw doy waar. Léegi à l'absence du maître et l'élève, am na loo xamante day wàññeeku ci ñu ne aussi nañ bokk ñu bindu lépp, wax lu nekk. Mais nag ñii nga xamante mooy ordinateur. Bokk na ci ñi nga xamante ak Mama.